Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp nag. Waaw, di ñëw si benn affaire bu gàtt rek, mooy li nga xamante ni instant yi moo lëmbe dëkk bi, muy coronavirus bi. Waaw, fi ma njëkkee nag mooy sama mbokku Moodu Moodu yi laay njëkkee. Ngir Yàlla ak Yonent bi, dama leen koy ñaan, bu kenn jël risque quoi, nga da ngay dem Sénégal. Waaw, ndaxte fu mu nekk nii affaire yi doy na waar trop, te gars yi jot dem, gis ngeen lu fa xew, ne ko yor nañ feebar bi te xamuñu ko, ñu dem wàll ko seen waa kër, waa kër gi war génn wàll ko waa koñ bi, affaire bi day law. Te ni muy lawee baaxul, ndax Sénégal dëkk la boo xamante ni nit ñi dañoo bëgg saafante, du nuyoonte, xam nga, te loolu noonu dafa garaaw. Kon li may ñaan sama mbokku Moodu Moodu rek, ngir Yàlla ak Yonent bi, nañ toog te gëm Yàlla, te xam ne Yàlla mu ñu teg nattu bi dina ko teggi, ngir Yàlla ak Yonent bi. Bu kenn jëlati risque naan ngay dem Sénégal, ngir jëmmi Serigne Touba. Waaw, xëy na nag metti na, dëgg la, parce que ku nekk bëgg nga wollu sa bakkan, waaye nag gëm da cee bokk. Nit ki da ngay gëm, te li nga xamante ni moom lay bañ ñu moytu ko, mooy nuyante bi ak di laal sa kanam, di laal say bët ak di laal sa gémmiñ ak say bakkan. Bëggu ko, nañ ko bàyyi. Saa boo xëyee nga raxas sa loxo ba mu set, boo dugg see nga raxas sa loxo, boo ko defee chaque une heure de temps nga raxas sa loxo, Yàlla mën na la si dimbale, muccal la si. Di delluwaat di ñaanal sama gars yi Moodu Moodu yi rek, mbokku Moodu Moodu yi. Man Suède laa dëkk, di ko njëkkee waa Suède, France, Espagne, Italie, Allemagne, Amérique, ñëpp fu waaye mën a nekk si Europe bi, ngir Yàlla nañ toog dañ ànd ak dal, te xam ne affaire dafa ànd ak dal, jarul yaa xamti, jarul daw di sauver sa bakkan yu kenn xamul, ndax Yàlla mu ñu ko teg, mën na ko teg saa bu ko neexee. Kon li may ñaan rek mooy ngir jëmmi Serigne Touba, nañ ñëpp ñu toog, ñu nekk ci kur kaaw bi, nañ toog, jarul daw bay daanu, ngir Yàlla gën bi. Ndax Sénégal kat, sama waa ji, kër famille la. Kër goo dugg tey, macha Allah, ay kër famille lay nekk, te am na kër yoo xamante ni suñu maam yaa ngi fa toog, te feebar bi baaxul ci mag ñi. Kon li may ñaan rek mooy nañ toog, ñu ànd ak dal te Yàlla tax. Beneen bi ci topp mooy affaire yu jàkkee ak jumaa yi, gars yi wax nañ ko arrêté ba ci kanam. Loolu yàqul ci diine bi dara, parce que loo xamante ne ni la tey pour xeex feebar bi la. Te feebar bi, jàkk yi ak jumaa yi, gi nga des fois ni nu muy mel, day fees dell te wóorul ak nuyonte bi. Kon boobu tamit suñ ko mënee moytu, ngir Yàlla ñu moytu ko, ndax yàqul ci diine bi dara. Ku nekk fa nga toog mun nga faa julli, ndax lii dañuy xeex pour mu gaaw jóge ci dëkk bi. Mais loo xamante ni nag bu ñëwee ëpp la doole, foog nga def ndànk. Di wax rek gars yi nañ déglu ñi nga xamante ni ñoo ñëpp xam-xam, conseil bi ñu jox ñu koy def te Yàlla tax. Nekkul nag dañuy xeex diine wala dara, déedéet. Ndax Maakaa ngi nii tey, fa la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëdd. Ñi ngi nii aj bi sax instant bi gars yi dañ ko arrêté, dañ ko tëj. Aj bi dañ def ne ni nañ bàyyi ba affaire yi sedd, ndax wax nañ dëgg, ndax mbooloo fu muy dajee feebar bi loolu gën a bañ, te xamoo kan moo ko yor. Ndax des fois mun nga ko yor 14 jours muy soog a génn seeram, te lu wóorul, ndax am na mag ñoo xamante ni attanuñ ko. Kon daal sama gars yi, nañ delluwaat rek jàppoo mbooloo, te xam ne mbooloo mooy doole. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla teggal si barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw, sama gars yi, bégee naa, jaajëf.